Bu dee boroom xam-xam yi nag, donte am nañu ak wuute ci ndax gàttal ay yére ndax dafa war wala warut. Loolu mooy wuuteeg boroom xam-xam yi. Fi ñu wuutee ñoom mooy ndax dafa war ba boo ko deful am ci bàkkaar wala du lu war. Foofu la boroom xam-xam yi wuutee. Am ci ñoom, te ñooñu sax ñooy jumhurul ulama, ñoo xam ne dañoo wax ni du lu war, waaye tere googu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere day tere cibeel dong la, maanaam makruh la, dañ koo sib, waaye yeggul ci xaraam. Am ci ñeneen sax ñoo xam ne dañoo gis sax même karaaha googu sax amu ca, moom daal lu dagan la, lu dagan la rek, dagan na nit ki daal di buubal ay yéreem, maanaam rombale ko dajoor bi. Waaye tere gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere nag, ñoom ñu ne loola dafa jëm ci ki nga xam si ni da ko def ngir tiitaru, maanaam ki ko def ngir xuyalaa, comme ni mu ñëwee ci yenn xadis yi. Ñu ne ñoom xadis yi faaw ñu tënk ko, faaw riwaay yëpp ñu tënk ko ci riwaay yi nga xam dafa ñëw di wax laa yanzuru llahu ila man jarra izaarahu xuyalaa, faaw ñu tënk ko ci xuyalaa googu. Kon ñoom ñu gis ni doonul loo xam si ni lu xaraam la. Ñii nag ñaari kuréel yi ma wax ci boroom xam-xam yi, ñoom ñëpp dëppoo nañu ci ni nit ki di gàttal tubayam, loolu moom sunna la moom, te itam lu ñu sopp la, lu ñu bëgg la. Loolu ñoom ñëpp dëppoo nañ ci, ñoom wuute wuñ foofu. Kon foofu ngay gis wuute gi nga xam si ni boroom xam-xam yi wuute nañ ko ñi nga xam si ni dañuy wax léeg-léeg. Ñi ciy wax léeg-léeg dañuy wax ni ñoom dañuy wax ni maanaam dañuy jéem a dàq sax ni loolu bokkul ci sharia, loolu amul benn boroom xam-xam bu ko wax. Ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ni loolu moom sunna la boo xamee si ni bu ñu sopp ku ko def la. Ñu wuute nag, ñenn ñi ne makruh la, dañ koo sib, sib nañ koo xamee si ni doo ko def. Keneen ki ne noonoo, ibaaxa la, moom daal dagan na daal, waaye nag bu ko nit ki defee loolu moo gën. Am beneen xaaj ci boroom xam-xam yi ñoo xamee si ni dañoo wax ni loola dafa xaraam, di wàccee say yére ba mu romb say dayjoor, loola dafa xaraam, tereg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tereg xaraamal la. Waaye nag bu fekkee nit ki daf caa boole def ko ba noppi ngir tiitaru, ngir rëy rëylu, bu boobaa ci la xaraam nga di gën a tar, bu boobaa day yegg ci kabira. Ñii nag seen wax mooy wax ji gën a dëgër. Kon da ngay gis ni boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci ñaar, dëppoo nañ ci ne gàttal sa tubéy loolu moom sunna la, lu ñu sopp lu ci jullit bi la mu di ko def. Loolu moom boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci, ñetti kuréel yi ma wax ni yépp dëppoo nañ ci. Waaye itam dëppoo nañu ci ni nit ki def ko ngir tiitaru, loolu moom ab kabira la, loolu ñoom ñépp ci dëppoo, amul wuute. Ñu wuute ci waa léegi bu ko nit ki defee te defu ko ngir rëy rëylu, bu ko nit ki defee te defu ko ngir rëy rëylu, foofa am ci ñoom ñoo xam ne dañoo wax ne ah, bu boobaa ak ci biir la. Am ci ñoom ñoo xam si dañoo wax ni bu boobaa daal dagan na rek. Am ci ñoom ñoo xam si dañoo wax ni bu boobaa day xaraam, moo xam def nga ko ngir xuyalaa, maanaam rëy rëylu, wala defoo ko ngir rëy rëylu, yépp ci bokk yam. Ñooña nag seen wax moo gën a dëgër, moo tax ñooña laa lay indil, ñenn ci ñoom laa lay indil seeni wax. Boo demee ci Aaridatul Ahwazi sarxu Saxiixi Tirmisi bu al imam Ibn al Arabi al Maliki rahmatullahi taala alayhi, da nga fay fekk mu ne la: laa yajuuzu lirrajuli an yujaawisa bi sawbihi kaabuhu wa yaqulu laa atakabbaru fiihi li anna annahya qad tanaawalahu lafdan wa tanaawalu illatuhu, wala yajuuzu an yatanaawalahu lafdu xukman fa yaqulu inni lastu mimman yamtasiluhu li anna tilka al illa laysat fiya. Dafay wax ni daganul ci jullit bi, daganul ci góor Muy rombale ay yéreem ay dojooram, muy rombale ay yéreem ay dojooram, ba noppi nag di wax naan man defuma ko ngir rëy rëylu. Nee na wax jooju nga wax ni defuma ko ngir rëy rëylu, wax jooju wéru. Lu tax? Mu ne ndaxti tere bi dafa ñëw ànd ak illa gi. Maanaam yonent saa sallam bi muy tere dafa wax ni man jarra sawbahu xuyalaa, koo xame si ni dafay buubal ay yéreem di ca rëy rëylu. Mu ne nag di ca rëy rëylu googu nit ki du ci sukkandiku ne man defuma ko ngir rëy rëylu, ndax tere bi ak atte bi, maanaam lafz bi ak illa ji, ñoom ñaar dañoo ànd. Mu ne loolu nit ki bu ko waxee, jëmmi wax ji mu wax ni man defuma ko ngir rëy rëylu, wax jooju ci boppam rëy rëylu la. Wax ji mu wax ni man defuma lii, nekkul ni damay buubal samay tubal ngir rëy rëylu, jëmmi wax jooju mu wax, jëmmi wax jooju ci boppam rëy rëylu la. Kon mu ne loolu ci boppam moom dafa weddi foofu boppam, te itam dafa wuuteeg li nga xam se moom mooy sharia. Woote woo gi mu woote woo kenn du ko nangu. Woote woo gi mu woote woo daal di wax ni man damay def lii mais defuma ko ngir rëy rëylu, nee na waxam jooju kenn du ko nangu, bal sax dañuy considérer wax jooju ci boppam muy ak rëy rëylu. Nii la ko al imam Ibn al Arabi al Maliki nii la ko waxee ci Aarida. Boo demee ci Siyaru A'laami Nubala lil imam Zahabi rahmatullahi taala alayhi, moom itam dafa wax lu mel ni nii nga xam si ni moom la al imam Ibn al Arabi wax. Zahabi dafa wax ni wa kazalika tara al faqiha al mutarrifa ida liima fi tafsili farajiya taxta al kaabayn wa qiila lahu qad qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam ma asfala min al kaabayn min al izaari fa fi nnaar. Nee na yenn faqih yi léeg-léeg boo leen waxee ni leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma asfala min al kaabayn min al izaari fa fi nnaar, nga ne leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lépp loo xam ne dafa wàcc ba ci dojoor bi loolaa nga safara. Nee na li la gaa yi di tontu mooy innama qaala hada fi man jarra izaarahu xuyala wa ana la afaalu xuyala. Da lay tontu ni la lii yonent bi saa sallam bi muy wax, ki koy def ngir rëy rëylu kookoo tax mu di wax, waaye man bokkuma ca ñooñu ndax man defuma ko ngir rëy rëylu. Loolu moom mooy seen tontu. Imaamu Zahabi nee na fa taraahu yukaabiru wa yubarri'u nafsahu alxamqaa. Nee na danga leen di gis ñuy rëy rëylu, jëmmi wax jooj ñu wax, jëmmi wax ci boppam rëy rëylu la, di setal seen bopp, di setal seen bopp, di wane ni ñoom bokkuñu ci ñi nga xam ne ni dañuy rëy rëylu. Loolu ci boppam ak rëy rëylu la. Nee na loolu nag xëy na seen gàtt xel la. Wa yu'tamadu ila nassin mustaqilin aam, ñuy sukkandikoo ci nas boo xam ne si nii nas bu am la, ñuy jite sukkandikoo di ko taxsiisal, fa yaxussuhu bi xadisin axar mustaqbilin bi maana al xuyala. Maanaam dañuy fekk xadis bii nga xam ne si ne xadis bu am la, maa asfala min al ka'bayni fa fi naar. Nee na ñu jël beneen xadis boo xam ne si nii nee nañ moom lañ koy taxsiis, xadis boo xam ne day wax xuyala. Nee na dañuy sukkandiku tamit ci Abu Bakrin Siddiq radiyallahu taala anhu. Dina ñëw. Abu Bakrin Siddiq dafa am lu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni ko yow bokkoo ci ñuy def loola ngir maanaam ngir rëy rëylu. Ñoom nag dañuy sukkandiku ca loola. Alimaamu Zahabi nee na Abu Bakrin Siddiq radiyallahu taala anhu lam yakun yashuddu izaaruhu masdulan ala kaabayhi awalan. Abu Bakrin Siddiq daawul wàccee li nga xam moom mooy isaaram ba ci ay dojooram, bal kaana yasudduhu fawqal kaaba, ci kaw rek la ko daan teg. Mu daan ne leen waa léegi sax bu fekkee Abu Bakrin Siddiq dafa wàccoon, maanaam da ko wàccee woon, léegi nag léegi lan la yonent bi saa sallam wax? Mu daan ne yonent bi saa sallam dafa wax ni idratul mu'min ila ansaafi saaxi laa junaha alayhi fi ma bayna zalika wa bayna alkaabayni. Yonent bi saa sallam dafa wax ni yërëb jullit ca digg yeel ba la war a yem, ci digg yeel ba la war a yem. Amul bàkkaar nag bu fekkee wàcc na ba romb digg yeel bi, waaye yëggul nag ci dojoor yi. Te Abubakar yéreem daawul romb dojoor yi, daawul romb dojoor yi. Moo tax mu ne nag ci tere bii dafa jëm ci ki nga xame si ni dafa wàccee pantalon wam ba mu muur li nga xame si ni moom mooy ay dojooram.